Tey suñu borom weeraat na leen. Xawma kañ ngeen di soppeeku, mais vraiment maa ngi félicité patriote yëpp. Nii la rek, wax lu rafet, focus ci li nga xamante ni moom la ñu réew mi. Man de maa ngi félicité police sénégalaise bi nga xamante ni moo yoroon enquête bi bu Pikine. Après ñu jox ko DIC, gérer enquête bi ci professionnalisme ba jàpp ñuy jàpp. Am na ñu jàpp avant màggal, mais véritable tueur bi ñu ngi ko jàpp jouru màggal. Ci li mu wax moom bi mu paree, waxoon na ko benn xaritam kese la ko waxoon. Je sais pas si xaritam boobu moo yoole après indiqué enquêteur bañ jàpp, mais pour l'instant ñetti nit lañ jàpp ci affaire bi. May félicité police sénégalaise seen professionnalisme. Te ñun ñu xoolaat suñu bopp. May félicité nag tiktokeur patriote, parce que aussi Sénégal dëkk boo dem am na ñuy wax ci réseaux sociaux yi, mais ñiy wax ci réseaux sociaux yi tey jàppale nguur gi, dama leen di félicité. Xamul tax ñoom lii dañ cee ànd ak sax professionnalisme, waxuñu lu ñu xam, maam ni leen nit ñi xamee noonu lañ doxalee. Ma leen félicité ñoom ñëpp, képp koo xamante ni tiktoker nga nekk patriote, ma lay félicité. Dinaa wax lu tax ma lay félicité, parce que affaire bi dafa ñëw, kenn xamul naka la demee, mais mu metti sénégalais yépp, mu metti sénégalais yépp, ñëpp am ci naqar, ñëpp di ci coow, fàtte seen mettit, fàtte seen coono, ñëpp di ci coow. Màggal gi li muy bëri bëri riir terewul affaire bi nit ñaa ngi ciy wax. Patriotes yi ñu ci bëri bëri def nañ vidéo ñaanal Aziz Dabala, def photom ñaanal ko, expliqué, wax ay wax yu rafet ci moom. Mais beneen côté bi, ñi nga xam te ni ñoo nekkoon fii Sénégal tey jàppale Macky Sall, ay tiktokeuram nga xam te ni depuis des années ñoo daan taf photo doomu aadama, photo sénégalais yi, di leen yoole, ñu leen di jàpp, ñuy fen di sos pendant des années. Ñoom ñoo nekkaat ci seen métier, même chose, ñoom rek ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi di fen, di sos, di taf ay doomu jàmbur, di taf ay gor, di tudd seeni tur, naan kii buñ ko toppee xam na ci dara, kii waxam waroon na, kii lii, kii lii, kii lële. Léegi tey ñoom lan la ñuy wax? Toog nañu 5 fan u 4 fan di fenal ay gor, ay nit ñu am naqar, seen xaritu benn bakkan décédé ci sur le coup. Boo la nit ki boo ko laajee mun na jaaxle, mun na jànnaxe, dese bi mun na ko jàpp ba sax mu wax ay wax yu waroo. Loolu nga bëgg cee jël tuumaal ci doomu aadama. Ñoom i neen, ñoom ñi nga xam te ñoo daan jàppale Macky Sall, patriote daan ay militant APR te daan ne ci réseaux sociaux te daan fenal patriote yi, di leen taf, di leen yoole, même nit yi ñoo doon taxaw di tuumalaat ay gor. Tey kii nii bien xam na ki ko rey, xam na Aziz Dabala dafa daan dem, mais bokkul ak ñi nga xam te ni da ñoom lañ ko xamee. Ngeen di sosal ay doomu jàmbur, di taf ay photo doomu jàmbur, di fen fen yu dul jeex. Tey suñu borom weeraat na leen. Xawma kañ ngeen di soppeeku, mais vraiment maa ngi félicité patriote yëpp. Nii la rek, wax lu rafet, focus ci li nga xamante ni moom la ñu réew mi.